Léegi kon nañ jox Balla Gaye 2 kàddu bi. Bismillah, mbër. C'est bon, acca. Léegi kon ñu déglu mbër.
Kilifa baa ngi toogal ni yow.
Bismillah.
Sol nga mbasin ba sonn rek la kay, dama bàyyi sol mbasin rek. Asalaamaaleykum.
Gars yi ñu dégloonte waay.
Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sant suñuy ñaari waajur, di sant kilifa diine yi, di sant tarixa yépp ci àdduna, di ñaan Yàlla jàmm am Sénégal, ndax ci la jàmm lépp xaj. Li ñu fi dajale nag, dajale jàmm rek la ak salaam. Di nuyu suñu mbokku mbër yi nga xamante ne vraiment ñu ngi fi ànd ak ñun, di ñu accompagner, ñu nekk ay famille, nekk ay xarit, ñu sekk jàmm. Te bu ñu amuloon jàmm ñun ñëpp tey doole ñu fi gis, bu ñu amuloon jàmm tamit aussi tamit yéen doole fi teew. Waaye li may njëkk a wax rek, làmb facteur développement la. Ñu ciy dund dafa bari, ñu ciy tedd dafa bari. Te ku xool Tyson, ku xool Tyson référence la ci lépp nag, ci mbër bu mu munti doon ci àdduna. Tey ci lu baax rek nga koy dégg, ci lu rafet rek nga koy dégg, ci jàmm lay dox. Kon ñun bu ñu ñëwee tey bëgg làmb, ñun ñenn ñi dañoo doon seen papa, ñenn ñi dañoo am ay idole, ñu gis leen ci ay modèles yu rafet, wax yi rafet, wax yi teggine, ba tey nit ñi bëgg làmb, ñu yóbbu làmb fu sori. Ñun ñu bëgg làmb dëkk Géejawaay, suñu papa yi nekkoon ay mbër, nekkoon ay champion, ñu ñëw nag di ñafe ngir Géejawaay. Te bu ñu ñafee ngir Géejawaay nag, di ci tedd, di ci gis njëriñ, njëriñ li dem ba commencé nag ëpp ay loxo, ndax loolu lañ doon ñaan Yàlla lu bëri ba nit ñi ràññee lu ñuy def. Waaye aussi tamit li may njëkk a wax mooy yéen journalistes yi nii, maanaam yéen sax da ngeen di defar réew, da ngeen di yàq réew. Exemple laa leen jox, yéen defar ngeen réew, yàq ngeen réew. Yéen ñii laa wax, boo leen bëggee làmb ji lépp tegu ci yoon, yéen mën ngeen ko. Tu sais que pourquoi? Te yéenay jëli ñëpp, yéenay jëli mbër yi, yéenay jëli supporteru mbër yi, yéenay jëli encadrement mbër yi. Bu ñu waxee wax bu rafet ci yéen lay génn, bu ñu waxee wax bu ñaaw ci yéen lay génn. Kon boo leen cadré wax ji nga xamante ne rafet na, dara lu négatif duñ ko gis, lu positif rek la ñuy gis. Kon ngala liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, di ngeen ciy tedd, ñu ciy tedd, kon nañu jàppalante. Loolu laa leen njëkk a ñaan. Mbirum état nag, état ñëpp xam nañ ñu muy doxee. Sécurité la bu wóor ci réew, ndax booy tëdd di nelaw tey, gendarmerie duñ nelaw, militaire yi duñ nelaw, policiers yi duñ nelaw, te yaa ngi tëdd fu neex, douanier yi noonu, maanaam di vérifier réew mi ci ak kaaraange réew mi. Kon ñoom bu ñu jëlee tey intention pour jàppale, waxuma sax làmb, jàppale Sénégal ak jeunesse su sénégalais yi pour ñu tegu ci yoon, kon ñun war nañu ànd ak ñoom, accompagner leen, jàppale leen, parce que loolu mooy suñu devoir. Nekk xale aussi tamit taxul a ñàkk jom, parce que wax dafay leer, dëkk banlieue taxul nga xiif, dëkk banlieue taxul nga mar. Ñun ñëpp ay banlieusards lañ. Préfet démb wax na ko, wax bu am solo. Pikine laa juddoo, jàngee Géejawaay, jaar fu ne ci Géejawaay, tey anamu du may préfet Dakar. Nan la defa nekk gouverneur, damaa jum, gouverneur nan la defa nekk ko, parce que dafa gëm boppam. Bu njëkk banlieue la ñuy wax, mais fi réew toll bon lieu la ñuy wax, c'est très important. Fii ñi fi dëkk ay borom jom lañu, ay borom fulla lañu, ay borom fayda lañu. Te làmb ñun bu ñu si daan dugg, da ngay gis koo xam ne famille bu am ay situation yu metti, mu dugg ci làmb ngir teral ay waajuram, ngir jàppale ay waajuram. Ku ne jaar na ci. Fii am na mbër yoo gis nag ci àdduna, situation yu metti ci famille la. Fan la dëkk banlieue, lan lay rêvé? Dugg ci làmb pour am teraanga, pour teral waajuram, Teral ñu ci nga xamante ne xaj nañ ci, ñu teral leen. Mais on peut pas que ngay ànd ak ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla dañuy jël alalu jàmbur. Loolu wax dëgg Yàlla neexul kenn. Kenn ku nekk xool ko ci sa bopp. Am nga yaay, am nga papa, am nga ay mag, am nga ay sœur. Donc kenn ku nekk bu ñu la ko defoon du la neex. Kon nag maa ngi ñaan Yàlla jàmm ci biir réew mi, jàmm ci biir Sénégal, jàmm fépp. Ñun waa Géejawaay nag, wax dëgg Yàlla, en tant que doomu Géejawaay, en tant que juddoo Géejawaay, yaroo màggee Géejawaay, maa ngi sàkku di ñaan képp ñi nga xamante ne rek supporter nga ak ku mu mënti doon ak foo mën a nekk ci wàllum GFC, football Géejawaay club, muy lutteurs yi, bu sa mbër di bëre, ñu ànd nànk, dox nànk, bëre. Yàlla bu la mayee ndam, nga doxaat nànk, génn ci bi. Leneen lu may lancer waat aussi tamit, defar rek moo ñu tax a jóg. Maa ngi sàkku kon tey mbër bi bu amee combat, bu kenn di dajale këram. Loolu day yombal dem bi, day yombal dikk bi. Maanaam mbooloo ma fay daje, ñoom ñooy def tey naka su dul noonu. Maanaam mbër bi bu waree ngemb tey ba war a bëri, na ngéem mbër bi génn ak encadrement am ak staffam, kenn bañ a xam fu mu nekk. Loolu aussi tamit day yombal liggéey bi. Policiers yi accompagner la, ànd ak yow ba stade. Bu làmb ji jeexee aussi, mbër bi bu mu teel a génn, na toog ànd ak dal ak staffam ak encadrement am ba affaire yi sedd, ñu yóbbuwaat la sa biir kër. Boo waree xëy def point de presse, remercier ñi nga war a remercier, ñëpp ñëw sa kër nga bëggee leen. Loolu xeex du am, coow du am, agressé du am. Jërë ngeen jëf, maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi sant ñëpp, asalaam.
Jërëjëf. Mbooloo mi gàtt na lool waaye neex na. Léegi dañuy jël kàddu gi jox ko ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers numéro 2. Jërëjëf Balla Gaye numéro 2. Foofu rek lañ la doon xaar.
Ah déet.
Gars yi ñu koy waay.
Eh ba jàmbur.
Jërëjëf.
Daga.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, du nuyu sama mbokk mbër yi ñi fi teew ñëpp, mais di jël nuyoo di ko teg suñu loxo suñu papa Père Diaw. Suñu papa Père Diaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu président Pape Mama ak grand pape, di nuyu tamit fi ñu nekk fii, moom mooy ki nga xamante ne mooy kilifa gi fi nekk, mooy mu am Ahmed Aïdara. Ñu ngi koy nuyu di ko sant bu baax a baax, di nuyu itam presse bi, di leen jéggalu ci dérangement bi, parce que tey comme temps bi gàtt na, lépp lu ñu def dañ ko war a gàttal, parce que tey la ajuma. Bon, man damay am ñaari point rek yoo xamante ne il faut ma souligner ko pour gars yi xam ko, loo xam ne message la boo xam ne ñu dañ ko war a jàllale. Bon, premièrement mooy sama première chose moom mooy suñu digganteeg suñuy supporters yi. Suñu digganteeg suñuy supporters yi, il faut ñu waxtaan ak ñoom. Am na ñoo xam ne du ñoom ñooy feey, mais dafa am luy rax ci biir, te loolu di wax rax ci biir nag, il faut ñu sànni leen message boo xamante ne ñoom dinañ ko mën a dégg. Gis nga, mbër noble la, mais itam supporter noble la. Supporter boobu nga xamante ne mooy noble bi, tey lépp loo xamante ne mbër mi doxee na ko, moom daf ko war a dox. Ngeen wax ak seeni nit, seeni supporter, d'accord, dinañ génn wax ak ñoom. Suñu baat fu mu mënta yegg dinañ ko wax, mais ñun tam dañ leen di sànni message. Man Lac de Guiers 2, man maay sànni message boobu noonu. Nañ gëstuwaat jeunesse bi. Dëkk bi metti na, pour vous dire la vérité, dëkk bi metti na. Nañu taxawaat xale yi, lépp lu ñu mën a taxawoo xale yi, nañ ko taxawaat xale yi, ñu jàppale leen ci lépp, sur tous les plans, ba dëkk bi stable. Ñu ngi ñaan nag yàlla na fi Yàlla def jàmm, yàlla na fi Yàlla def jàmm. Xale yi itam ñu indiwaat seen xel, xam na ne képp ku ñu jël alalam rek, nañu fàttaliku ne am nañ fi sœur, am nañ fi rakk, am nañ fi mag, am nañ fi papa. Yooyu dañ ko mat a bàyyi xel. Ñu ngi jégalu ñëpp, di baalu àq ñëpp. Yéen journaliste nag, yéen a mën a defar, defar leen. Bu rafetee yéen la, bu ñaawee yéen la, mais ngal la ñun ñoo bokk aar bi, na lépp rafet. Lu mu mën a rafet rek, yéen mën ngeen ci jàppale, mën ngeen jaay làmb sans violence am, mën ngeen jaay làmb, làmb ba jaaree fa dox.
Di sant ki nga xamante ne moom mooy promoteur bi, Baye Ndiaye. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, Baye, parce que def na lu rafet, ah, parce que lii la ñuy laaj, lii la Géejawaay soxla. Boo gisee li nga xamante day jëmale kanam làmb, taxawal ko, nga doxal ko. Yaa ngi dégg, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ko ñaanal Yàlla, journée yu nekk ci kanamam, Yàlla na ko Yàlla jàppale, taxawu ko ci lépp. Ah, di leen sant journaliste bu baax a baax. Na lépp rafet rek, bu rafetee rek société bi jëm kanam. Ah, vraiment merci beaucoup.
Jërëjëf. Lac de Guiers numéro 2. Guy gi. Guy gi ñëwal, su ko defee Alioune Seye 2. Guy gi, kaay. Kaay ni, kaay ni, kaay ni. Lamine.
Génnal fii.
Léegi ñu déglu.
Président, toogal nii.
Lañ koy jox. Bismillah. Kaay ñu ñëpp déglu.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di nuyu waa Thiénaba Seck bu baax, comme ni ñu koy waxee, di ñaanal xalifa général Thiénaba Baye Seck, xalifa général, Yàlla na Yàlla oyofal yan bi ak bépp xalifa général, Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu waa Géejawaay bu baax a baax a baax, ku ci mel ni sumay war a saal suma gannaaw nas. Di nuyu waa presse bi nga xam ne tey bi ñu wootee wuy si ngeen ñu. Di nuyu sunu papa Diaw mi nga xam ne mooy sunu kilifa fii. Di ñël nuyoo bi di ko teg ci président Pape Mama, di ko nuyu, di nuyu Balla Gaye, Lac de Guiers, Alioune Seye, Sa Thiès. Di jël nuyoo bi di ko tax ci gàkku comme ni ñu ko waxee. Di nuyu waa axlu làmb. Tey man ñi naan ay sama woote bi man feer la ci man, parce que li tax mu nekk feer la ci man, tey ku gis image bii rek, soo amee looy nattable Géejawaay naan jubóo nañ jubóowuñu rek, yow bëggoo lu rafet. Pré Cissé bi ma ñëwee Njaga Doole dafa benn image bu rafet, dafa jël siège bi na ma kaay toog. Premièrement, Balla Gaye bi ma ñëwee leneen lañ doon waxtaane, presse bi sax mën nañu koo jël. Lac de Guiers waxi noppi, sama Sa Thiès, Alioune Seye. Kon ñun benn lañu, ñun mbër ni mu amee fii la amee fépp, mais problème mënul ñàkk ci dëkk, waxuma nag sax ci ñaar ñoo xam ne ñooy ànd. Ngalla bu ñuy bindalate wala bu ñuy wax waa Géejawaay, tolluwaay la rek, équipe bu ne am nga fooy toll benn année, mais ñun ñi ñoo bokk.